Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Sayyidina Mawlana Muhammad wa tabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa toog jotaay mu àgg fi loolu ak wér. Naka noonu li nuyoo di ziare xalifa Maam Cheikh Ibra Fall, Lamp Baabul Muridiin. Dafay mel ne bu ñu jëlee nuyoo bi ak ziare bi jox ko kilifa yu tedd yooyu, dina matale ba yóbbaale képp koo xam ne ab jullit nga. Naka noonu ñuy ziare baax a baax jëwriñ Sëriñ Modou Tall ak waa daara ji di Miftaahu Saada. Yàlla na Yàlla defal leen saada ci daara yi, muy texe àdduna àllaaxira ci barke Yonent bi. Xam ngeen ne ni ko suñu jëwriñ waxee rek si am ci waxtaan bu am solo bi mu ci def ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Laylatul Xadr, di guddi koo xam ne bépp jullit bu Yàlla defal tawfeex nga xam nga ne nekk ci julli guddi gi, doo nelaw guddi googu, da nga koy fanaane xoole bu bët set. Ndax su borom mi ngi posé yonent Yàlla Muhammad question ci Alxuraan ngir ñu xam màggaayu guddi gi. Dem na naan ko: maa adraaka maa laylatul xadar? Ndax Muhammad, laylatul xadar xam nga mooy lan? Loolu borom bi daf ci jàngale kon guddi gii nga xam ne ñu koy màggal rëy na benn rëyaay boo xam ne lu ko doomu aadama fonk doyul. Mu ne ko laylatul xadar xayrun min alf, moo gën junni weer yoo xam ne jaam bi jaamu na ko jaamu ko nangu. Ndax li ciy kéemaan gi mooy képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi laylatul xadar, fi nga toog boo ko yëgee boo ko yëgul, malaaka ñëw na tàllal la loxo, tudd sa tur, ñaanal la jàmm. Ndax malaayika leer la, bu doon nuyu nit, nit mën na bañ a sentir ne nuyu na ko, waaye su génnee ci laylatul xadar bi ba dox diir bu gàtt, dina yëg ne malaayika nuyu na ko, ndax dina soppi ay jikkoom yoo xam ne bokku doon ci Yàlla gërëm, waaye dina ko xiir ci jaamu Yàlla, waaye dina tax mu gën a bëgg suñu borom. Loolu bokk na ci màndarga yi wane ne kon guddi laylatul xadar gi nangu na. Bu ko defee, guddi gi dafa bokk ci li tax mu am màndarga, mooy téere bi nga xam ne ci la wàcc, muy Alxuraan. Ndax xam ngeen ne Alxuraan lépp ci guddi laylatul xadar la wàcc, lépp ci guddi laylatul xadar la wàcc. Bi mu wàccee nag, ci xereñu suñu borom, dafa jël téere bi installé ko fenn, di ko indi par ay lettres, ba téere bi diire 27 ans doo ko jeex. Ndax Alxuraan li tax mu diire 27 ans mooy dafa ñëw ngir defar jikko. Dafa fekk ab société bu yàqu, mu war ko réparer. Kon du élément yëpp ñooy ñëwandoo, mais par élément ñooy ñëwandoo ba keroog lépp mat, ba yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan. Mooy kon dem na ba problème bu am, téere bi ñëw réglé ko, problème bu am, téere bi ñëw réglé ko, ba mujj nag Yàlla ne comme téere bi jeex na, su ngeen amatee problème, delluwaat leen ci biir téere bi, muy wa in tanaasatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Kon loolu moo tax mu wàcc par ay pàcc pàcc ba diire 27 at. Xam ngeen ne guddi gi sëñ am doon waxtaane Laylatul Qadar, boroom xam-xam yi ëpp d'accorduñ ci ne genn guddi la, daf ci am ay wuute. Waaye wuute bi liñ ciy déggee mooy guddi gi moo màgg. Ndax am na saxaab bu ne Ubay ibnu Kaab, ku amoon daraja la, ku jege woon yonent bi, ku mokk la Alxuraan. Ubay ibnu Kaab nee na yonent bi nee na ko Laylatul Qadar guddi gi 27. Ubay ibnu Kaab nett na loolu. Am na saxaab bu ne Abu Saïd al-Xudri yu nee na moom it wax nañ ne ko Laylatul Qadar guddi gi 23 la. Am na beneen saxaab bu ne wax nañ ko ne ko Laylatul Qadar guddi gi 21 la. Léegi nag loolu la Sëñ Tuubaa tënkaat seen wax yooyu nga xam ne dafa wuute seen biir. Kii nee na man yonent bi nee na ma nangam, kii nee na man yonent bi nee na ma nangam. Léegi nangam yooyu nag la jël tënk ko muy Laylatul Qadar di toxu. Ndax am na saxaaba yu wax ne Laylatul Qadar dafay tóol, tey dee leen ko dàkk ci guddi yu mujj yi. Kon loolu dafay jox li suñu Borom wax ci Alxuraan ne Bu fekkee ne jullit dañoo wuute ci ay mbir, léeg-léeg wuute googu ñu wuute du doon problème bu war a indi jafe-jafe ci société bi, ndax li ñu wuute amul benn dalil boo xam ne nit ki mën na fee tegtal ba ne li ma nekk rek wér, li keneen nekk wérul. L'islam du d'accord ci principe yooyu. Li muy wax mooy li nga jàpp ne wér na, gëmal ne lu wér la, waaye li keneen jàpp ne wér na, gëmal lu wér la. Sëñ Tuubaa tënk ko nag loolu muy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lam yahida sawa intima ila jilaani aw intima li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qad ala sawabi. Sëñ Tuubaa nee na li Cheikh Ahmad Tidiane as Sharif nekkoon, nee na loolu lu wér la, ku ci jàpp di nga àgg ci Yàlla. Li Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nekkoon lu wér la, ku ci jàpp di nga àgg ci Yàlla. Mais nag ñeneen ñu dul ñoom, li ñu yoroon lu wér la, ku ci jàpp di nga àgg ci Yàlla. Kon problème bi loolu rek réglé na ko, mooy ñu xam ne kon jullit yi yenn wuute yi da leen war a jur booloo, waaye war leen a jural xaajaloo, ndax ñoo bokk benn xibla, bokk benn sëriñ mu yonent bi. Te it kuntum uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon su fekkee ne jullit dugg nañ ci loolu, dootuñu am benn problème seen biir, noonoo du am, xeebante du am, dañuy mànkoo ci wa'tasimu bi hablillahi jamii'an, te loolu mooy tax l'islam bi mën a jëm kanam. Xam ngeen ne alxuraanu karim lu am maqaama la. Mboolem li nekk ci kaw suuf yépp, alxuraan moo ci gën, moo ci ëpp doole. Loolu moo tax Xaadim Rasuul ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana la yansaahu. Sëñ Tuubaa ne Yàlla boo ko bëggee am tem gaaw, yoon wi ci gën a gaaw mooy alxuraan. Man ngaa jàpp weneen yoon, jàpp ne wii la te du woowu, waaye wér na ne alxuraan moom boo ko jàppee di nga àgg ci Yàlla, ndax alxuraan dafa nekk waxi suñ borom ci kaw suuf. Kon boo jàppee tegtal yooyu da nga àgg ci Yàlla. Sëriñ bi teg ci ne xultu fa man yurid rida rahmaani fal yusabbitana tadabburil qur'aani. Nee na képp ku bëgg ngërëmul Yàlla, waaye képp koo xam ne bëgg nga ay teggin sa diggante ak sa borom, na ngay settantal booy jàng alxuraan, nañ ci sax. Ndax alxuraan leetar la boo xam nit ki koy jàng dafa am lu muy def ci moom, ndax dafa am ay jikko yu baaxul yu ne ci moom yu téere bi war a dindi. Loolu tax bu koy jàng dafa mel ne ki feebar dem ci médecin bi mu di ko faj, di ko jox ay comprimés, defal nii tey, defal nii tey, defal nii tey. Bu yàggee ci lay dem ba maladie yëpp génn ci moom. Alxuraan loolu moo ko tax a jóg. Loolu moo tax ki koy jàng di ko seetantal dafay yëg araf yi, dafay dundal ruwaam, waaye dafay dundal xolam. Dafay dem ba araf yi dafay defar jikkoom ba moom ci boppam du def lenn lu jëf yu baax. Bu ko defee sëriñ bi ne la adim tilaawata lisil kitaab walaw salaasatan min al ahsab fi kulli yawmin doona hijra. Sëñ Tuubaa ne na nga sax ci jàng alxuraan donte ñetti isib la. Dana bépp murit boo xam ne wattu nga alxuraan, sas naa la bis bu set na nga jàng ñetti isib. Murit bu fekkee ne sa wattu alxuraan demewut noonu, sëriñ bi nee na bul xëy suba ba ngoon te jàngoo alxuraan, ndax xëy suba ba ngoon jàngoo alxuraan loolu danger bu rëy rëy la ci ab jullit, ndax mën na mabbu ngëmam, ndax ngëm dafa am lu koy protéger muy alxuraan. Su fekkee nit ki dem na ba jàngatu alxuraan, ngëmam amatul sécurité pour mu garder ko, mën na xëy bis bu Yàlla sàkk dem. Bu ko defee sëriñ bi nee na na nga sax ci jàng alxuraan donte ñetti isib lu waaye bu tong alxuraan. Kon alxuraan ñëwul nekk benn meuble boo xam dañ koy teg fenn kenn du ko jàng. Dañoo war a xam li ci biir, ndax xam gi mooy njariñ. Parfois di nga dugg ci néeg gis kaamil boo xam ni mu poussière, wér na la gëj nañ ko jàng. Loolu tegtale wut toppatoo alxuraan, ndax alxuraan boo déggee ñëw toppatoo ko, da nga ko yittewoo di ko ubbi, ndax yër gi nga koy yër jaamu Yàlla. Ubbi alxuraan yem ci moom rek sa bët tegu ci. Sëñ Tuubaa nee na jaamu Yàlla bu kawe la, mën naa àggale nit ci Yàlla. Kon nit ki nga xam nag am na càggante ba du yër alxuraan, mi ngi perte ay points yu bare bari ci dundam. Yëmut foofu, Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee tonowu, bëgg li nga bëgg ci àdduna nga am ko, na nga sax ci jàng alxuraan foo mën di toll, bu ko sàggane benn yoon. Mu ne man kat texe gi ma am alxuraan ma ko may. Sëñ Tuubaa nee na texe gi ma am alxuraan ma ko may. Kon ku bëgg a texeeti da ngay jàpp ci alxuraan ngir texe, ndax nee na musuma wéet. Sëñ Tuubaa dem na ba alxuraan rempli añ ak reer ak naan ci moom. Sëriñ bi toog na ay at yoo xam ne wér na ci ay boroom xam-xam yu wér, ndax loolu boo ko xoolee ci misaal, Bi mu nekkee Gabon tukki 5 at, ci 5 at yooyu benn historien mun laa génneel ne la diw moo doon yët sëñ bi añ wala diw moo ko doon yët reer. Benn historien mun laa génneel ne la fi ñu ko tegoon am na fa ndox mu muy naan, déedéet. Waaye moom dafa bind ne saa su ma xiifee su ma jàngee alxuraan rek, saa su ma maree su ma jàngee alxuraan man. Kon Sëñ Tuubaa dem na ba alxuraan rempli lekk ak naan ci moom. Loolu mooy yëg-yëg bi mu amoon ci alxuraan. Dem na it ba alxuraan nekk wéttalam. Sëñ Tuubaa dem na ba bu ko ñépp bàyyi woon mu nekk ak alxuraan du wéet, ndax dem na ba ne alxuraan mooy sama wéttal, fu ma mën di nekk moom laay wéttalikoo. Ndax nee na bi may dem ci tukki bi moom laa defoon muy sama àndandoo. Amul kenn kun la mën a wax ne la àndoon ak sëriñ bi ku dul alxuraan. Rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asabo fil baari hiina adur. Kon alxuraan moo nekkoon àndandoo. Àndandoo bi mu nekkoon ci moom nag, sëriñ bi daf ko doon durus, di ko nafar, di ko jàng, waaye yëmu ca, da daa santaane nit ñuy bind kaamil di ko andi, ndax bëgg mu bëgg alxuraan. Lépp lu ko doomu aadama mas a jox dana la tegal foofu ba mu des alxuraan. Ñaari loxo la koy yëkkatee, ñaari loxo la koy téye, taf ko ci dënnam, doo koo teg fi mu koy teg. Kon ñaari màndargaa ngi ci loolu, mooy kon alxuraan téere bi war ma jun ko jox rek des na, bëgguñ ko bëgg yi des na, ndax lim mënal ab jaam lenn mënu ko lu alxuraanu karim. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi aljana te boo fa tàbbee dootoo fa am benn problème, na nga sax ci alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na wér na ne la ku sax ci alxuraan doo dem ci àjjana ya, mais àjjana ji gën a kawe ngay dem, àjjana ji gën a kawe ci ngay dem, mooy àjjana ja nga xam ne fa la yonent ya nekk, àjjana ja nga xam ne fa la gaa yu baax ya nekk. Yow mi doon jàng alxuraan, foofu la la Yàlla di réserver place nga nekk fa. Mu ne kon kullu muridin, Sëñ Tuubaa dana képp ku bëgg a jëm ci Yàlla, ndax baatu murid baat la bu yaatu boo xam ne képp koo wax ashadu an laa ilaaha illallaah kenn mënu laa génn ci biir baat boobu, ndax namm ngaa dem ci suñu borom. Loolu tax sëriñ bi ne képp ku namm jëm ci Yàlla na nga sax ci jàng alxuraan foo mën di nekk, bu ko bàyyi mukk. Soxna Jaara Buso, suñu borom defal na ko lu yéeme ba ci ay waajuram, ndax Soxna Jaara mokkal na alxuraan, waajuram bu jigéen mokkal alxuraan, waajuram bu góor mokkal alxuraan, yaay waajuram mokkal alxuraan, maami waajuram mokkal alxuraan. Loolu moo tax sëriñ ma Samba Mariama Diop ba mu koy way dani amma abuha aquha xaaluha fahumo xayrul masiyaati axlaaqan wa adyaana minal amaanaati kawnul ummi abidatan mutiatan rabbuha fawqal mutiaati. Mooy dane Soxna Jaara amma abuha, waajuram de mokkal na alxuraan, ndax Soxna Asta Walo mi ko meññi dund na 100 at ak fanweer ak lu topp, ku guddoon fan la, waaye boo ko daa fekk fi muy jàngalee da ngay jàpp ne góor moo toog ndax jàlla bi lay sol. Soxna la soo xam ne li mokkal ci moom ci alxuraan ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Daana jàngale li gën a bari problème ci l'islam mooy masala fiqh, daana jàngale sax nu ñuy miraas. Waajur Soxna Jaara, Soxna Jaara mokkal alxuraan, waaye yëmu ca, dafa bind alxuraan, yëmu ca, dafa jàng xeeti xam-xam yépp ba géej gi, waaye yëmu ca, ay càmmiñam sax dañoo mokkal alxuraan, mooy ay doomu ndeyam, ay doomu baayam, ñoom ñëpp dañoo mokkal alxuraan. Loolu mooy néeg bi nga xam ne fi la si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul cosaan. Kon boo xoolee histoire sëriñ bi fi mu jógee, lépp lu man ci alxuraan, ku xam histoire am, loola mën naa nekk kéemaan ci yow, waaye war ngaa xam ne lu mën a nekk la, war ngaa xam ne lu mën a nekk la. Ndax nee na alxuraan, sëriñ bi nee na dund naa ci àdduna musuma am stress bii saala xam yi. Alxuraan képp koy jàng doo am benn stress ci àdduna, ndax doo yëg lu naqari ak lu neex, ndax da ngay dem ba araf yi tàggat la ba Yàlla képp ngay yëg, doo yëg lu naqari ak lu neex, Yàlla képp nga yëg ci jàng gi ngay jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na alxuraan mooy sama diine, ndax jullit su bëggee àgg ci Yàlla faaw day sukkandiku ci alxuraan. Mu ne mooy sama diine, waaye mooy sama wéttal, waaye moo sellal sama bakkan. Ndax alxuraan téere la boo xam ne bu ko nit ki jàng dafay sellal sa bakkan, ndax da ngay gën a jege Yàlla. Nee na alxuraanul karim moo sellal sama bakkan, moo dalal sama ruu ba awma benn coono ci àdduna boo xam ne jàpp na sama xol. Lu ci ne rek suñu borom laa ci gis.
Kon mu ne buñ bëggee sécurité ak ni àdduna bi amee problème sécurité, état yu mag yëpp génne nañ milliards yu bari pour xeex ñaari problème, muy sécurité ak pauvreté. Ñaar yooyu bu ci ne lottu nañ ci régler ko. Toujours da nga dégg ñaari dëkk yu nekk yu am ay conflit di xeex. Toujours da nga dégg pauvreté, rawatina sunu Afrique gii ñu nekk. Waxtu ne da nga dégg ñuy jàmbat ñàkk bu metti, te programme bu nu teg pour régler ñàkk googu dafay mel ne jàngoro jàngoro la joo xam ne dafa amoon lu ko doon saafara far juraat jàngoro. Sëriñ bi nee na buñ jàppoon ci alxuraan daan am sécurité, duñ ci yam, waaye daan am koom-koom, mooy dëkk bi dana naat ba kenn ku ne li nga bëgg di nga ko mën a am. Ndax loolu naka la mën a amee? Mooy buñ jàngee alxuraan te topp ko, kenn du tooñ kenn. Te bu kenn tooñul kenn, sécurité am ci àdduna. Bu kenn yàqalul kenn, sécurité am ci àdduna. Bu kenn demee ba mën a yar sa bopp, sécurité am na ci àdduna. Mu ne buñ jàngee alxuraan dinañ am koom-koom, mooy buñ demee ba guerre génn ci àdduna bi, ba corruption dem ba jeex, àdduna bi dina am koom-koom. Te alxuraan dafa ñëw ngir jeexal corruption. Ginnaaw bi nga xamante ne doomu aadama yi jël nañ corruption def ko mu dem ba bokk seen dund, mu mel ne loolu créé na benn bekkoor boo xam ne alxuraan képp moo ko mën a régler. Kon buñ jëloon ay matuwaay ci téere bi, sëriñ bi nee na loolu du ñu dal. Mu ne nag alxuraan moom mu doon wax mu wàcc ci guddi gi nga xam ne mooy guddi leelu xadar. Sëñ Tuubaa nee na yoon wa yonent bi nekkoon mooy jàngale alxuraan ak sunna, li ëpp ci ndaw ñi réere nañ yoon. Muy problème bu rëy am na. Naka la problème bi di réglé woo? Mooy faawu ndaw ñi buñ juddoo alxuraan njëkk ci ñoom. Waaye li fekk tubaab yi ñi ngi njëkk ci ñoom, ku la ne mën naa régler problème bi dalay nax. Ndax alxuraan moo mën a defar ndaw ba bu ëllëgee mu doon mag mu baax. Alxuraan moo mën a defar ndaw ba bu ëllëgee ndaw li nekk mag mu baax. Léegi ña ca nekk ca secteur bi di ci yëngu, ñoom lañ gën a ginnaawal ci société bi. Ña koy jàngale ñoo ñu gën a tardé ci suñ société. Te ña koy jàngale ci jamono Sëriñ Tuubaa moo nekkoon kilifa yi nga xam ne sëriñ bi da leen daa teral ba buñ delloo seen i bokk ñëpp yëg ne am nañ teraanga, ndax ñoo nekk ci li gënal suñu borom. Kon buñ demee ba li gënal yàlla ñu wan ko ginnaaw, ginnaawel ko, na ñëpp nekk ci problème bi xam ne fi ñu jëm baaxul. Fi ñu jëm baaxul mooy lan? Mooy dem nañ ba ñi waroon di defar société bi tege nañ leen lee ci ginnaaw, kon société bi mënul baax. Ndax aw xeet du baax ci alxuraan jëkkut ci ñoom. Wépp xeet woon ginnaaw alxuraan, xeet woowu du baax. Loolu moom boo ko nattee ci àdduna rek xam ko. Ndax yar bi nekk ci donga daara bi ak tarbiya bi ci nekk mënul nekk ci keneen ku dul moom ci ni mu nekk ci moom. Ndax waxtu wi la koy jàngal daan la jàngal ay jikko, ndax alxuraan dafay jàngale ay jikko. Jikko yooyu bokk na ci lan? Nga tumuraanke. Ndax as gor bu fekkee ne tàmm na tumuraanke, lu àdduna metti metti du jaay ngorom. Waaye gor su tàmm tumuraanke, su àdduna amee jafe-jafe mën naa jaay ngorom waxtu ko neex. Alxuraan nag problème yooyu lu ñëwoon ngir régler ko, waaye ñëwit ngir jàngal nit ki doylu. Ndax lu baree bari li ñu ciy dugal mooy ñàkk a doylu. Ndax da ngay gis koo ne amagul fanweeri at bëgg am lu bari ci àdduna, ba léeg-léeg dina ko jaral bàyyi ay farata. Koo bëgg a dugal alxuraan bi ci ëpp danaan su ma ko jàngee tardé, ndax mënumaa occuper benn poste fii ci dëkk bi, mënumaa nekk ministre, mënumaa nekk dara, xaj na su ma ko jàngee imam laay mën a nekk wala sankatu néew. Loolu dem nañ ba société bi gëm ko, ba kenn ku nekk ñun pour nga xiirtal sa njaboot nga bëgg ko, loola nekk na problème bu rëy. Te buñ tegtaloon ci waxu yonent bi, imaam yi dañuy nekk nit ñoo xam ne dañuy kawe ci société bi ci wàllu am-am ak lépp. Ndax tey boo demee ci dëkku arab yi, am na ci imaam yoo xam ne ay chef d'entreprise lañ, am na ci imaam yoo xam ne ay ministre lañ ci gouvernement bi, am na ci imaam yoo xam ne tey ku mel ni Cheikh Soudaysi, waxuma la privilège bi moom Arabie Saoudite, waaye nekkul ñëpp a koy gis. Ndax dem nañ ba yëg ne kii dafa gàddu mission bu rëy. Loolu moo tax ñu wutal ko kaaraange bi mat sëkk, waaye protéger ko ci lépp loo xam ne mën naa wéyal jàng alxuraanam, mën naa wéyal ak dundam. Loolee mooy jox gëdd alxuraan, loolee mooy jàppale ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci secteur bi. Bu ko defee sëriñ bi wax ne kon Ngir moom yonent bi nekkoon ba mu ne man talabal wusoola lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasul. Mu ne dafa am loo xam ne tàmbali nañoo dal, mooy dem nañ ba li yonent bi nekkoon ñu sàggane ko. Sàggane ko mooy lan? Léeg-léeg ki ngay tuddee nitu sunna ci société bi, kooku mooy dal ci xeet société bi. Kon problème bu rëy am na, ndax mënuñu laa tuddee nit sunna nga ne li murid di nekke baaxul. Te Sëñ Tuubaa ne lii Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarraa wa inni Ahmadu. Sëñ Tuubaa ne man damaa ñëw ngir beesal sunna, nga ne kii kon ñam àndal nekkuñ ci diine. Kon bu fekkee ne ñooñ ñoo jàngale sa sunna, kon xeet wi lan mooy seen sunna? Est-ce que bokk naa bi yonent bi doon dund? Ndax bi yonent bi doon dund, li ci njëkk mooy jàmm. Ndax ab jullit tànk mi génn ci làmmiñam lu mën a taal fitna, nekkagul ci jàmm. Te ku nekkul ci jàmm mënoo dund sa lislaam ni mu war. Bu ko defee ñu bàyyi xel ci loolu. Waaye boo ci jógee nag, bi an bi laa sima mu tiyaan la yem murit, liy màndargaam mooy mu am sëriñ. Bi an bi laa sima mu tiyaan la yem. Dafa am phénomène yu bees yu génn yoo xam ne da ngay gis koo ne ñaari xasida la durus rek daal doonub seex, tàmbalee kaalawu di wootewu, ajootul ci kenn, nee na ci xasida sàngam la aju. Te jamono bi ngay wax loolu, Sëriñ Tuubaa bi bind xasida yi moo wax ne bi an bi laa sima mu tiyaan la yem, na nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ boo xam du jàng biir ak biti. Te sëriñ bu mat sëriñ du fi jóg, loolu ba tey mi ngi fi am. Kon bu nit ki jëlee ay pas-pas yi boppam bëgg koo doxee ci yoonu murit, bu boobaa du jariñu ci ni mu bëggee ci digganteem ak sëriñ. Ndax sëriñ bu mat sëriñ mën nañ cee lim ñu bari ñoo xam ne kenn kuñ ci wax Seyxul Masaayix, Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiina, doy na sëkk ab sëriñ ci yoonu murit. Ndax mboolem li sëriñ bi bëggoon moo ca nekkoon, waaye yëmu ca, dafa jàngale nan lañ ciy nekke. Ndax dafa doon murit ba pare jàngale naka ngay doon pour doon murit. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne doomu aadama daf ko bàyyi xel pour mu am kilifa ci àdduna. Ndax boo demee ba bay jox ordre sa sëriñ, bu waxee dara nga ne waru koo wax, warut a def nangam, xañ na dañ ko ko wax loo. Loolu bokk na ci problème yi nga xam ne mi ngi ñuy gaar, te loolu bokkul ci Bàmba ji. Bàmba ji li ci bokk mooy buñ la digalee xamoo, waratoo xam la topp ca ginnaaw ndigal la, jëf rek nga war a def. Loolu mooy ndigal yi nga xam ne sëriñ bi moom la yore woon mag ñi. Ci la Cheikh Ibra Fall nekkoon, borom Darou Salaam ci la nekkoon, sëñ Massamba Diop Sam ci la nekkoon, sëriñ Massamba Mbacké ci la nekkoon. Mbooleem mag mu mu yar ci loolu nga nekkoon. Te nekk gi mu ci nekk dafa dem ba yóbbee leen ci ñu yor ay ngëneel yu mag yoo xam ne fàggu ndigal sëriñ moo leen ko teg. Ndax xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Diop Almasar nee na faaxal afaadiila ahlal juudi wal karami Massamba Mbacké kasri al wal karami. Sëñ Massamba xam ngeen ne mooy caatu Maam Mor Anta Sali. Cheikh Ibrahima Diop Almasar nee na doy na ku baax sëkk nga xool sëñ Massamba Mbacké, nee doy na ku baax, ndax li mu am ci xam-xam waaye am ko ci hikma, moom musul gis ku mel noonu. Kon yu mel noonu dañ ciy jànge ne waxtu ne rek Yàlla mu ngi ñuy jagleel ay kilifa yoo xam ne sëriñ bi képp lañ bëgg te ci moom lañ nekk. Tey bu ñu jëlee sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ bi, Yàlla fi yàgg lool te wér. Képp ku xam doxalinu maam Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiina, moom noonu lay doxee, ndax noonu mooy taalibe gi. Moom noonu lay doxee lu jiitu muy nekk ci xilaafa gi. Bi mu nekkee ci xilaafa gi, doxalin woowu dafa yokk waaye wàññikuwul. Ndax sëriñ bi ku ko bëgg, say jëf yu baax lay yokk. Na nga natt sa bopp ci ni ngay jëfe jëf ju baax, sa bëgg sëriñ bi foofu la toll. Waaye képp koo xam ne yaa ngi découragé jëf yu baax yi, jàppal ne sëñ bi accordé wul bëgg gi nga ko bëgg. Ndax boo ko bëggee da ngay nekk ci li mu santaane. Boo ko bëggee da ngay bëgg li mu bëggoon, muy jaamu Yàlla ak sax ci ndigal. Waxtu woo wuuteeg loola, jàppal ne yaa tuddee woo sëriñ bi, waaye génn nga ci bëgg sëriñ bi. Mu ne duñ jàng ci biir ak ci bitti. Sayxul Masaayix Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla fayal, dafa bokk ci sayxul masaayix yi nga xam ne sëriñ bi daf koy jàngale. Ndax àggoon na ci ragal Yàlla, su fekkee ne oto bi muy dawal assurance bi jeex na, bu ñuy jëndi assurance bi kenn dawal oto bi dem, nit mooy dox tànkam dem jëndi assurance bi ñëw. Ndax nee na diggante bi oto bi daw di dem ci ki koy dagal assurance, nee na diggante boobu mi ngi jalgati luwaay réew mi. Kon ñoom dañoo sàmm woon ba li réew mi santaane Dañ koo respecté woon, donte réew mi jox na leen ay cër yoo xam ne buñ doon dawal oto bu amul këyit kenn du leen arrêté, waaye dañoo sàmm woon ba àgg ci loolu. Serigne Saliou Mbacké mi ñu jaakaarloo ci sàmm ak ci defar doomu aadama, sunu borom daf ko cee defaloon loo xam ne kenn mësul gis ku mel ne moom ci defar ak sàmm, waaye ci defar doomu aadama ci nite. Ndax boo dikkee lim lay njëkk a jàngal mooy yow nit nga, da nga war a nite, ndax jaamu Yàlla ku nite moo ko mën. Bala ngaa nite ne dafa am luy dugal ci yow. Loolu moo tax boo daa toog ak moom rek, wulaykal xaw mu laa yax saa jaari suuf. Képp ku toog ak Serigne Saliou Mbacké wala ku dégg ku toog ak moom, mën ngaa bañ a texee di ci àdduna ndax ak alaxira, ndax is yaksibunal muridina saadaati, ñoom dañ lay fàggul ak texe, ndax toog gi ngay toog ñoom texe la, ndax waxtu woo toogee ci ñoom yaa ngi root ay leer yoo xam ne daf lay àggale suñu borom. Ndax dañoo bokk ci sëriñ yi nga xam ne danoo àgg ci àgguwaay ba mooy li sëriñ bi santaane, dañ caa nekkoon ba nekk kullun minal xawmi shaykhun alimun wari'un ci sàmm. Sëñ Saliou sàmm moom àggoon na ba ci bu nit daa def dara mu gis ko ni yonent bi daa waaraate lay waaraate, ci teggin bi yonent bi daa waaraate, ndax waaraate dafa ami teggin. Nit su defee dara doo ñëw rek attaque ko ci li mu def, waaye da nga indi benn pédagogie boo xam ne moom mi def li mu def bu ëllëgee dina am kersa ba dootu ko def. Serigne Saliou noonu la doon yare taalibe bi. Dem na ba àgg ci di yëg li njanaaw yi di wax. Xam nga sëriñ bu mat dëgg-dëgg day dem ba day am rapport ak ñëpp, ndax boo déggee ñu ne borom jamono du caagee ne nit ñi rek a nekk jamono, rab yaa ngi ci jamono tey dañoo am àq ñoom ngir dund, waaye dañoo am àq seen diggante ak seeni moroom ñu sàmmonte ak àq yi. Ndax jëmmi jamono taal na otoom di dugg ci àll Xelkom bi rek, benn kéwél traverse oto bi, kim àndaloon bëgg ko fetal, mu ne ko ëpp naa def, ndax bi muy nàmp ci waajuram la ma gën a gis, waaye dafa yëg ne sama jëmm fii jaar, mu ne na ñëw siyaare. Kon ku dem ba njanaaw yeeg rabi àll yi bu ñu yëgee ne yaa ngi ñëw, danañ jéem a kar ngir siyaare la, ngir taasu ci barke ba nga nekkoon. Kooku mooy Sayxul Masay, mooy sëriñ bi nga xam ne waxtu woo ko joxee sa bopp da ngay àgg ci Yàlla, waxtu woo ko joxee sa bopp da ngay gën a bëgg Yàlla. Mu andi lu am solo nag muy liggéey, ndax bokk na li gën a sonal xeet wi mooy ñi liggéeyu dafa bari, te loolu bokkut ci li lislaam taxoon a jóg. Ñaata la dagg ci àll defar ko di ko bay, lam cay bay di jariñ réew mi, waaye di jariñ aw askanam. Te xam ngeen ne sëriñ bi ku encouragé woon liggéey la. Sëñ Tuubaa dafa am bis sëñ Babacar Cargaan ñëw ci moom ne ko: Mbàkke dey dañoo bëggoon fere yi jóge fii di dem Ndakaaru ci noor bi di liggéey, bu ko defee ñuy am lu ñuy yore seen bopp, waaye buñ laajee addi ñu mën koo joxe ci ñaq wu lew. Sëriñ bi ne ko: andil ma ñi nga jàpp ne war nañoo mën a dem Ndakaaru, ma xool leen ba yëg ne war nañoo mën a dem, ñu dem. Ba mu tànnee ba mu toogee, sëriñ bi dana leen: ñett yi tax nit di laaj, ñett yooyu yëpp nekkul ci yéen. Ñett yi tax doomu aadama sañ a tàllal loxoom di laaj, ñett yooyu nekkul ci yéen. Bi ci njëkk mooy nit ku dem ba ay cëram làgg yi ba nga xam ne mënul dul boppam dara, jullit yi am àq ci toppatoo ko, nangul ko toppatoo. Sëriñ bi nee na kooku mën naa dem laaj. Nee na ak mag mi nga xam ne dem na ba màggat, mënatul a liggéey, jullit yi am àq toppatoo ko, toppatoowuñ ko, mag moomu mën naa dem laaj. Ak sëriñ bi nga xam ne dafa ñëw ngir liggéeyal Yàlla, nga jébbalu ci moom ne ko li ngay liggéeyal Yàlla fas naa ci yéene ànd ak yow, kooku waxtu bu ko neexee war na ne jaayanteel ak man, jox ma nangam, ndax yaa ne ma da ngay ànd ak man ci liggéey Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul ñett ñooñu laaj waru la, ku dul ñett ñooñu laaj waru la. Daan ne leen bu ngeen demee Ndakaaru, lépp lu as gor di def te Yàlla santaane ko da ngeen ca nekk, donte liggéey bu xeebu la, bis mën naa ñëw mu jural leen njariñ. Ba ndikkee ñenn ñi tasaaroo ci dëkk bi, kenn ku ne nekk ci bërëb, am ñoo xam ne dañuy for biteel yi di ko raxas di ko jaayaat. Loolu moo dem ba créer pàkku làmbaay, dem ba créer salle de vente, dem ba créer yeneen ak yeneen. Kon sëriñ bi daf doon taxawal ay nit ngir ñu nekk ñoo xam ne dañuy créer ay société. Ñu doon for biteel yi di ko raxas ñoo dem ba créer ay entreprise fi ñu ko doon defee, tabax ci kër di joxe addiya, di wéy ci ndigalu sëriñ bi. Kon loolu li ciy dégge mooy sëriñ bi nee na bépp liggéey bu dagan yow murit bi da nga ca nekk. Li muy bañ murit bu fas say loxoom Ndax buñ laajee hadiya dafa bokk ci sàrt yoon wi. Murit du nuyoo sëriñam ak loxoy kese. Soo bëggee nag waxtu woo nuyoo sa sëriñ sax ca teggin ya, faaw da nga nangoo wuti loo xam ne dana lew ba bu ëllëgee nga mën koo jox sëriñ. Kon sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg, waxtu ko taalibe bi andilee dara, war naa yëg ne lii baax na wala baaxul. Loolu ci xam-xam yi muy am ci digganteem ak boroomam ci la koy xam. Sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg, waxtu bu toogee ak taalibeem, bakkaar bi mujj def war na koo xam, ndax rapport bi leen liyee ñoom ñaar mooy ruu, te ruu xam ngeen ni amul temps, amul espace, yemul fenn, nu tolluwaay doomu aadama mel rek noonu la. Bu ko defee kon sëriñ bi nee na yooyu yu mat a bàyyi xel la ci dundu nit ki. Léegi nag sëriñ bi ci les années 1800 et quelques dafa souligner benn problème boo xam ne dëgg-dëgg problème ba ñi ngi koy doog a dund. Mu ne isbaana jahran annama suyuxu asa samaanu julluhum fuquhu wa baadahum yarkanu li tasadduri bila riyasatin wala tasatturi walam yumayyiz bayna fardi wa sunna wa yaysibul wara li mujibin fitan. Xaadim Rasul, les années 1800 et quelques, ci la ne am na benn problème bu ñuy waaj a dugg. Mu mel ne ñëpp dañoo taxaw ne ko lan mooy problème bi? Mu ne am na ñu taxaw kaalawu ne ay sëriñ leen, di nangu njëbbal, di nangu addiya, te xam ne woon farata ak sunna. Mu ne walam yu mayis la wax bayna farata wa sunna, xamuñu lan mooy farata waaye xamuñu lan mooy sunna. Waa léegi ki leen jox boppam fan la jëm? Sëñ Tuubaa ne waaye sibul waraa li moo jëmin fitan. Mu mel ne ci moment bi mu ko doon waxee, dafa mel ne jamono booba ci la nit ñi ëppoon ay qualité yu baax, ndax bu njëkk buur yi doonte gëmuñu diine, buñ la waxee dara du dañ, ndax seenu ngor ak seen juddu mayuñu la wax dara muy tedd. Bu njëkk buñ la digee dara dinañ ko def ndax seen ngor, waaye léegi dem nañ ba ngor gi doon couleur diine ngir mu dëgër, ngor jooju moo dem. Nit mën a laaw fukki baat. Léegi dem nañ ba société bi, bu la nit joxee heure 9 heures, da nga naan xam na gars yi 10 heures lay ñëw, ndax dem nañ ba yëg ne ñun buñ joxee 9 heures waruñoo ñëw 9 heures. Te loolu tamit problème la boo xam ne bokkul ci qualité yi, te yëpp ñu ngi koy dund suñu jamono ji. Bañ nañ ko ba téléphone ñëw na ngir dëggalal ñu nag problème yooyu ñu doon dund. Léegi mën ngaa nekk fii Ndakaaru, nit wala nga ne ko maa ngi Kaolack. Dem nañ bay dund loolu, ndax man damaa seq ak sëñ Basiru Taal male, ñu seq dara, ma jox ko rendez-vous, ñu dem ba ci biir ma woo ko ne ko néew ma fi, te fekk bi ma koy wax sorewul. Dem nañ bay dund loolu, waaye yemuñu fa. Dem nañ ba nit taxaw ci téléphone am mën a saaga ay nangami doomu aadama, te moom mi ko def star la ci réew mi, moom mi ko def ku ñuy bàyyi xel la, waaye moom mi ko def, boo xoolee nombre de vues yi muy am, yow miy jàngale diine mun loo ko am. Bi set moo ko oustaz, ma ne ko suñu émission bi def tey ñu koo bàyyi, ndax mun loo am 5000 vues. Léegi nga gis koo xam ne dafay saaga nit ñi di am ay 4000 et quelques vues. Kon problème am na, mooy li ëpp société bi yëgatul ne diine luy jariñ la. Dañoo yëg ne kii saaga ak kii wax lu bon, kooku la ñuy encouragé. Kon li ëpp ci xeet yi foofu lañ jëm. Ñu dem ba àgg ci nit mën a toog ci téléphone am, jekki-jekki créé loo xam ne dara du ci dëgg. Li ëpp ci société bi gëm ko, ku ne tàmbali ko partage. Te gis nga doomu aadama bu waxee lu dul dëgg, dugal ko ci téléphone, képp ku ci déggati moom day am bàkkaar. Te waxtu bu demee ba faatu, ku seetaanati vidéo bi, bàkkaar bi dina ko fekk ci biir bàmmeel. Ndax suñu borom nee na ku xàll yoon wu baax ku ci jaar am njariñ, waaye ku xàll yoon wu bon ku ci jaar ni lay musiba ma yépp mënoo cee mucc. Mooy li wolof di wax ne dereeti bopp du mooy maggum borom. Yooyu yëpp nag dem nañ ba di ko dund. Léegi dem nañ ba jigéen sañ a taxaw di jaay boppam ci téléphone, ñëpp di ko gis, mu am fitu jël numéro téléphone am teg ca, boo ko woowee mooy la maa ngi bërëb sàngam. Te yonent bi nee woon na mujjug jamono góor dina nekk ci kaw garab, jigéen dem fekk ko ca garab, kaw garab ga bëgg ko sax. Léegi kaw garab gi mooy lan? Mooy appartement bi nga nekk. Léegi lan moo leen lié ba nga mën a ñëw? Mooy téléphone bi nga ko woo. Nit mën naa dugg sa kër ba yàq ko, teew doo ko gis, ndax technologie dem na ba àgg foo xam ne nit dina dugg sa kër ba yàq sa njaboot te doo yëg ne nit ki ñëw na. Mooy ci téléphone am mën na fexe ba li ngay jàngal sa njaboot mu orienté leen, jàngal leen leneen, te yow doo yëg ne waa ji mi ngi leen di jàngal dara. Dem nañ ba Léeg-léeg xale yi gën a ndaw ci kër gi am 5 ans, ni ñuy maîtriser téléphone, am na mag ñu ko maîtriser wul téléphone. Dem nañ ba tubaab yi yëg nañ ne kon jullit yi dañuy nekk ay jullit, mais li ci ëpp ay quantité leen waaye ñun ay qualité. Ndax dem nañ ba temps bi ñu jox téléphone joxuñu ko Yàlla. Ndax nit mën naa connecté wu ba 4 heures du matin te du julli fajar, te li mu doon seetaan dara amalu ko ci njariñ. Li ko Yàlla sant ne asalaatu xayru mina nawmi, julli moo gën a nelaw. Waa ji mi ngi nelaw, bu yewwoo bëgg ne man ab jullit laa wala ku bëgg Yàlla na seetaan boppam. Yooyu yëpp ñu ngi koy dund. Dem nañ ba nit yilifatul ak njabootam, te yooyu problème yu rëy la nag, yoo xam ne bokk na ci li mën a daaneel ab société. Ndax dem nañ ba dund liberté boo xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu def li nga sentir te dara du la ci fekk. Muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, kenn koy dem nga ba sentir ne da ngaa war a def li ngay def. Léegi jigéen sentir na ne moom warut mën a toog te amul far. Ah, loolu problème la. War nga koo gis ba waxoon ak moom daa am ku ma nekkal lay wax. Kon dem nga ba yëg ne yow waroo vide, faaw di nga am koo nekkal. Te ki nga nekkal li mu lay wax, yow yaa gën a gëm ne du ko def, waaye da nga koy gën a gëm. Ndax nit koo nekk ngeen 4 at mu lay dig takk, fan lay mujj? War na ma rek. Ndax nit ku am fulla, ku fulla tax a jóg, ay mbiram du yàgg. Te yëpp dem nan ba di ko dund suñ société. Léegi dem nan ba jigéen sañ a xeex ak moroomu jigéenam ngir aw far wuñ bokk. Yooyu yëpp ñu ngi koy dund, te buñ koy def farata lay doon ci ñoom, ndax kenn du ci am problème. Dem nañ ba société bi moo leen imposé ne leen yéen kat da ngeen a war a am ku leen jëndal téléphone, boo bëggee greffage mu jëndal la, léeg-léeg mu lay yónnee connexion. Dem nañ ba yëg loolu. Dem nañ ba nit ki addiyee jam waroon a joxe, léegi connexion la koy jënde. Dem nañ ba toll foofu. Te sëriñ bi wax na ne tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Léegi dem nga ba addiyee ji nga waroon a jël di ko jox sëriñ bi ngir mu jariñ la sa wàllu ruu, léegi sa wàllu àdduna nga ko jox, muy téléphone bi nga ko jox, ci ngay seetaane. Léeg-léeg gis nit koo xam ne day dox rek di xutu, nga jàpp ne dafa feebar wala dafa am problème, fekk connexion moo jeex. Léegi nit dem na ba yëg ne waxtu connexion jeexee, force dafa war a am problème moom, parce que lii ci ak dundam la te mënatu koo ñàkk. Léegi nag bu demee ba amatul lu mu ko jënde, lan moo fiy sës? Mooy def lu Yàlla santaane. Loolu moo tax nga gis nit mu toog ba mu yàgg mu dugg ci leneen loo xam ne da nga yëg ne diw bi kat du ki daa ñëw guddi àjjuma. Léegi nag bari nañu raar guddi àjjuma yi, waaye la leen tax a raar, boo ko nemmi ko ba ci biir, seen bakkanu bopp laay, du ñàkk jot, seen bakkanu bopp la. Léegi dem nañ ba xale yi, képp kuy sa papa teg weccet nga jël ko dem ci pari foot bi suyee. Dem nañ ba léegi da ngay gis mag ñoo xam ne ñi ngi seen buntu dee, waaye ñoo la gën a bëgg pari foot yi. Boo fa rombee da nga yaakaar ne fii julli àjjuma fi xew, ndax dañ koy rang. Yooyu yëpp nag bokk na ci liy alagu so aw xeet. Te ndaw ñi dem nañ ba alal ñu ko mën a amee baax na. Benn nit mas naa ñëw ne ma: "Sëñ Cheikh, ndax yow xamoo fan la franc-maçon yi nekk nga boole ma ak ñoom?" Ma ne ko: "Man de kon am naa problème. Ginnaaw man nga war a laaj fu mu nekk, ma war laa indiqué boole la ak ñoom. Kon man yëg naa li ma Yàlla sant def moom." Kon li mu bëgg a jàngale foofu mooy dem nañ ba yëg ne alal noo ko amee baax na, alal noo ko amee baax na. Loolu moo waral kuréel yu bari juddu, te kuréel yi ñeneen jur ñëpp bëgg alal moo leen ci yóbbee ak bëgg di dund ay privilège, ndax société bi mooy imposé nit ngir mu war a am alal. Ndax tey boo doon ngoro si as ndaw, li lay njëkk a laaj: ndax am nga kër, ndax am nga oto, ana fooy liggéeyee? Léegi nag soo amul loolu ba pare bëgg ci li nit ñi bëgg, faaw da nga jaar ci weneen yoon. Mooy waral nag ay problème dal ñu yoo xam ne xamuñu fu ñu koy réglé. Su boobaa yooyu bokk na ci ñuy bàyyi xel, ñu gën a delloo suñu bopp te xam ne doomu aadama, Sëñ Tuubaa ne laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baax amuran bii du jaa fasa yëndëm. Sëñ Tuubaa ne képp ku jël leer jënde ko lëndëm, ëllëg yomal xam di nga réccu. Ndax kenn ku ne ci ñun bisa ngi ñëw ci kanam, dinañ takk say tànk, takk say loxo, sang la, sang la, suul la, war la ginnaaw. Léegi lan moo fay des? Malaaka yi jëf lañ xam, ndax Yàlla buur la boo xam ne ay jëf lay fay. Te Yàlla am na fullay, du jël jëfi kenn di ko wékk kenn. Kenn ku ne loo def ci lu baax, bu ëllëgee loolu suñu borom di fay, waaye lépp loo def ci safaan, bu ëllëgee it yow yaa koy wéetoo. Kon nit du nax boppam.
Nax sa bopp mooy nekk ci lu Yàlla santaaniwul, nga bëgg koo daganal, bëgg koo andil ay dalil, bëgg koo andil ay leer. Sëñ Tuubaa nee na: wa in xadaa muridan dahran li yutba'a sariya falaa yantafa. Sëñ Tuubaa nee na képp koo gis mu ne murid la, nga xool ko muy bëgg lu yomb, du àgg fa mu jëm. Murid du bëgg lu yomb, lu jafe la war a bëgg. Mag ñi bi ñuy defar jumaa ji, biñ koy naal, am na ci mag ñi koo xam ne dafa wax sëñ Modou Sow ne ko: ah, lii nga natt Mbàkke mbaa ëppul? Benn mag yuuxu ne ko dolli ci ñettam ñu liggéey ko, ndax sëñ Bàmba jox nañu fit ak ngor guñ ko defee. Borom Daaru Muxti, képp kuy murit war nga jàngi ci moom yu baree bari, mais dañ jël yenn muy fit. Ndax bi ko sëñ Tuubaa di yónni bureau gouverneur, boobu ay atam bariwul, waaye ci borom daaru ci la tubaab bi yégee ne sëñ Tuubaa ku garaaw la. Ci borom daaru la ko xamee, ndax bi mu koy jox leetar bi dana ko sa loxo ak loxol borom Ndar, mooy kin tuddee borom Ndar, muy tubaab bi. Borom daaru ñëwee ci bureau bi, am ku ko dab ne ko andi, mu ne ko ki ma yónni nee na ma ca kilifa ga laa koy jox. Ñu ne ko day nelaw, mu ne mën naa koo xaar. Mënoo faa dugg, muy leen dara mënu tee ma dugg fa, ndax ki ma yónni lu mu bëgg dinaa ko def. Borom Daaru Muxti bi mu demee ba jox leetar bi tubaab bi, tubaab bi dane kii kan la? Ñu ne ko ki ngay waaj a jëli de, kii rakkam la. Mu ne ah, kon de ki ñuy waaj a jëli, lépp luñ ko waajal ci force doyul, ndax rakkam ji mu defar ginnaaw moo mel nii, kon moom xamuñu nu mu war a mel. Kon fit ak ngor ak jom la borom Daaru Muxti amoon. Yemu ci de, sëriñ bi di tukki bàyyee ko ay responsabilité na yonent bi defaloon Seydina Ali. Ndax yonent bi keroog bi ko yéefari di ji jéemal, dafa jël rakkam ne ko fanaanal sama lal, lii ak lii lañ ma dénkoon, bu subaa ku ñëw laaj alalam delloo ko. Mu fanaan ci lalu yonent bi. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa bi muy tukki dafa jël loxo bu tedd ba teg ko sëñ Fallu, jël benn loxo teg sëñ Monu Sufa, daan ne dénk naa leen seen baay Ceerno. Daan ne borom Daaru Muxti, lu mu yàgg-yàgg tukki bi, na nga doyloo Yàlla, na nga am ngor. Maa ngi dem, maa ngi delsi, te bu ma dikkee da ngeen añ àdduna ak alaaxira. Maa ngi dem, maa ngi delsi, waaye su ma dikkee da ngeen añ àdduna ak alaaxira. Borom Daaru Muxti àggoon na ci di fanaan akum sàq ci njaboot Sëñ Tuubaa. Borom Daaru àggoon na foofu. Borom Daaru àggoon na ci responsabilité ni mu ko xamee. Bi njabootu sëriñ bi tàmbalee feebar, dafa ñaan Yàlla mu teg ko feebar bi wala mu teg ko waajuram moom, waaye li ko sëriñ bi dénk bu mu dikk fekk dara manqué ci. Loolu moo tax sëriñ bi mu dikkee dane ko: Cerno, li ma la dénk nii, su ma fi nekkoon mënu ma cee def lu ko raw. Kon xam ngeen ne borom daaru ku gore la, waaye ku am fit la. Borom daaru, xam ngeen ne bokk na ci njàmbaaram, 42 kilomètres la ruujoon doon ko bay ay tool, 42 kilomètres. Loolu pas-pas moo fi àggale doomu aadama. Waaye bokkoon na ci ngorom moom borom Daaru Muxti, liggéey bi li mu doon bari bari du faat waxtu jaamu Yàlla. Bañ na ko ba jàkkaam wala jumaam ku amutum jàpp doo ci dugg. Noonu la fonke woon Yàlla. Dund na ba génn àdduna, benn yoon la mas a tiim, te bi mu amee njàpp da koo fay. Mag ñooñu la Serigne Touba defaroon. Kenn ku la jël exemple da nga naan kii doy na waxtaan. Xoolal Serigne Modou Moustapha taawam ba, nga xam ne ci atum 1945 bi Serigne bi génnee àdduna, li fi Serigne bi bàyyi woon moom moo taxaw ngir yeesal loola. Ci taalube rek ñu jàngale ci ngeen xam ne yoonu murid yoonu toppe la, te képp ku fi nekk Serigne Touba ñépp am àqi topp, ñépp am àqi topp. Lu sa cër rëy rëy da nga war a am àqi di ko topp. Ndax sëñ Moussa bi muy dund nekk na fi ak Serigne Massamba Mbacké, nekk na fi ak borom Darou Salaam, nekk na fi ak ñeneen ak ñeneen ba ci maam Cheikh Ibra Fall, waaye teewul ñépp dañoo jaayante ak moom bët bët nu xool Sëñ Tuubaa ñu koy xool. Gis ngeen Serigne Fallou bi mu ñëwee wutu Serigne Touba ci xilaafa gi ci atum 1945 boobu damaa juum, mu wuutu Serigne bi ci liggéey bi, dafa def discours bu am solo, mooy sama mag jii di sëñ Moussa, li mu fi bàyyi woon laa bëgg ñu am jom ak ngor yi àggale. Kon ndeke murit jom ak ngor mooy màndarga bi nga xam ne mënu koo ñàkk, fu mu toll war na ko doxe. Te buñ la dee wax da ngay jàppee ne mag ñi booba ay 70 ans lañ am wala 80 ans, waaye booba seeni at bareegul, noonu lañ daan doxe. Waaye sëriñ bi nag sàmm ci jàngal taalibe ak sàmm yoonu murit.
Bi ñuy liggéey jumaay Njaaréem, dafa am ci mag ñi ñu ñëw ne sëriñ bi dañoo bëggoon soxna yi di barkeelu ci liggéey bi. Sëriñ bi ne loolu de mën naa nekk, ndax ku bëgg a liggéeyal Yàlla kenn du ko tere, ndax góor ak jigéen ku liggéey Yàlla fay. Waaye bu ñuy liggéey si nañ bàyyi ba góor ñi dem ba fa seeni tànk dëggoon far, ñoom ñu doog a ñëw. Ndax nee na góor ak jigéen buñ jaxasoo, saytaane mooy ki leen ñetteel, te am na almet, am na mboob, am na ngelaw, te ñett yooyu ku ko am mën ngaa taalu daal. Loolu moo tax ci sàmmu sëriñ bi kenn mus laa nettali ci histoire sëriñ bi fu nu gisee jigéen mu yëkkati xasida, amul. Kenn mun laa andil benn dalil, kenn mun laa nettali ci histoire sëriñ bi jigéen bu ñuy jébbalu mu nekkul sëriñ. Loolu amul ci histoire sëriñ bi. Ndax soxna Faat Ja mi nga xam ne moo nekkoon taawam, fekkee na xilaaf ak sëñ Mourou Moussa, te li mu magee sëñ Mourou Moussa ëpp na 12 at, ndax moom ak sëñ Massamba Mbacké, ndax moom fekkee na Mamour Anta Sali, waaye teewul la daa xew mooy xew, mooy toujours góor ay jiitu, jigéen topp ci ginnaaw. Loolu sëriñ bi jàngale, loolu mooy melokaanu yoonu murid. Léegi nag yi bëgg a indi ci Bàmba ji te bokku ci yooyee nag, dañ ko war a sempi, génne ko, te xam-xam moo koy sempi. Ndax Bàmba ji musta xam yaay Faal, kenn mus laa nettali na Cheikh Ibra Fall amoon na ay yaay Faal, déedéet. Ndax yaay Faal bi am modd la mais du pas-pas, modd la mais du pas-pas. Bari na jigéen buy sol caaya, modd la ci moom mais du pas-pas. Dem na ba sentir ne moom caaya col bu rafet la, mu ne naa ko sol. Dem na ba sentir ne moom war naa takk ab boppam ba mel ne pujum néeg, waaye loolu modd la waaye du pas-pas. Dem na ba yëg ne it war naa mën a takk lu ne ci yaramam muy sarme góor ñi, te fekk diine na koo tere. Kon yooyu yëpp nag ay modd la, waaye nekkul lu sariatu islaam yi jàngale, nekkul lu yoonu murit jàngale. Yoonu murit tamit xamul jigéen bu jox loxo góor di ko sujootal, te yooyu yëpp ñu ngi ko indi ci Bàmba ji te bokkul ci Bàmba ji. Sëñ Bay Jaxate nee na Bàmba lu sell la, lu baaxul bokku ci. Képp ko ci bëgg a boole, yaa ci dikk sa doxalinu bopp, waaye bokkul ci Bàmba ji. Su ko defee yu mel noonu, waxtu ne war nañ koy bàyyi xel, muy jàngale boo xam ne waruñoo daje ci diggante ba dem te kenn yóbbaale wu bind yooyu. Su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel ñëpp, suñu dund man cee jàpp bu baax a baax. Ndax sëriñ bi wax na ci wenn bayit ne li anna man adama sayxan murshida fa sayxuhu seytaan wa xasada. Sëñ Tuubaa ne na képp ku amul sëriñ, seytaane nekk sa sëriñ, te képp ku seytaane nekk sëriñam du ko dugal fu baax. Sayxan la wax, mursida, koo xam ne am na jub waaye nangu naa jubal, fa sayxuhu seytaan wa xasada. Kon mu dellusi ci fàggu lu lew. Sëñ Tuubaa nee na laa takulanna risqal ilaahi fii kulli aynin suma ta'budu siwaahu. Sëñ Tuubaa nee na bu lekk wërsëgu Yàlla wi di jaamu keneen ku dul Yàlla. Nit naka lay lekk wërsëgu Yàlla di jaamu keneen ku dul Yàlla? Mooy lekk nga ba suur, dem ci ndagar wala di fecc ba mu rees. Mooy lekk nga wërsëgu Yàlla, mais ñàkk ngaa sant Yàlla ba loola rees. Yàlla may na la énergie muy wér, waaye jaamoo ci Yàlla, da nga ciy fecc ak di ci doxi caaxaan ba wér di ñëw. Kon santoo Yàlla ci li mu la xéewal. Su ko defee yooyu mën na bàyyi xel ci suñu dund. Waaye sëriñ ba tekki leneen, mu ne lépp lu ngeen yaakaar ne lu lewut la, na ngeen ko bàyyi. Lu ngeen dem ba njort ne lii lewut, sëriñ bi nee na bu leen ko laal. Waaye léegi nit ñi liñ gëm mooy mbir mu ne na ma ko amee baax na. Sëriñ bi jàngalewul lool de. Boo yëgee ne lii du lu baax, sëriñ bi nee na tegal foofu te dem sàkku ci lu baax, ndax lu baax waxtu ne day am. Kon su ko defee yii nekk na ay mbir yoo xam ne lu jara leeral la ci nit ki ngir mu bàyyi koo xel. Ndax murit dafa nekk baat bu yomb tudd ci làmmiñ, waaye pratique yi dafa jafe. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasabtu xawfa tiraar asiduq fi mahabbati seyxi abad suma imtisaalu amru ashwara. Kon mooy waxtu wu ndigal rotee na nga ko jëfe. Sëñ Modou Aminta Fall daana wax ne ndigal njanaaw la, bu rotee boo jàmbatee rek mu naaw. Kon murit du jàmbat ndigal, waxtu wu ndigal rotee daf ko war a jëfe. Kon nañuy sax ci loolu di liggéey sëriñ bi, jéem a nekk ay jullit yoo xam ne sunu borom dana rafetlu sunu jullit. Kon ñi ngi sant bu baax di Gërëm waa daara ji, di gërëm jooju Motal bu baax ci liggéey bu am solo bi, ndax yaakaar naa maa ngi koy wax sëñ am léegi bi may woo démb ci conférence bi, ma ne ko yow de ñi ma sant dara ma gàntal ko, ndax loolu bokkut samay sañ-sañ, ndax jaar nañ ci àdduna foo xam ne boo ma santoon lu ma mënul sax war naa ko def. Ndax 22 heures bi ma fekk Touba fa laa jullee gee tey, doog a départ ngir ñëw. Bi may dugg parce que minuit jot na, te yendu woon nañ ci conférence ba yëgoon nañ ay coono yoo xam ne doyoon nañu ngànt, waaye moom mii mënu ñëw ci woo ci lenn loola di nekk ngànt ci ñun. Ndax dañuy wax ne nit lépp loo def mu jig la, bay ba nga continuer ko te xam ne sa gàllankoor. Waaye ban yëgee ne war nañoo wax loo ba léegi, Yàlla mi ngi suturaala ni ci wax jooj ñuy wax, te ci ay orientation lay jaar. Ndax parfois buñ bëggoon a def lu jaadu, buñ xalaatee jëmmam bàyyi ko, ndax bu ñu gisee lan la ñuy wax ci xeetu teggin bi nga xam ne noonu la yare doomu aadama. Moom sëñ Mourtada mën na laa defar te du xuloog yow, dina kaf ak yow ba wax la lim la bëgg a wax. Loolu la yonent bi doon wax, maa baalu yafalu xaw mun kasa wa kasa. Kon sëñ am wax na ko léegi daal, alxuraan yi mu taxawal di ci liggéeyal sëriñ bi, te ñun ñëpp ñu yëg ne secteur bi am na problème, ñu yëg loolu bu baax nag. Moo xam sëñ am may jàngale, moo xam keneen kay jàngale. Léegi ñu bare bari ñu ubbi woon daara tëj nañ, ndax dem nga ba dépense boo dundal sa kër képp moo doo ko ci am, nga tëj daara ji. Dem nga ba boo ñàkkoonu dàll mënoo koo jënd, nga tëj daara. Kon yëg nañ ne société bi am na ay problème yu sérieux yoo xam ne régler ko dina nekk it problème bu sérieux. Kon loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la ci ñun ndongo daara yi, ndax léeg-léeg bu ma duggee sama daara Touba, li may yëg mooy léeg-léeg xale yi xool la xool boo xam ne dalay leer ne am na lu manqué ci daara te mënoo ko jënd. Kon yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne mu ngi ñuy gaar ñun waa daara ji. Kon Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla defal dégg topp. Ñi ngi sant mbokk yi fi nekk yépp, góor ak jigéen, bàyyiwuñ kenn, waaye di beralu cant sëñ Amidou Wade, ndax sunu kilifa la ci yoon wi, ndax murit képp ku la mag sa sëriñ la, waaye yemu ca di ñu orienté lu baax luñ ko woo mu dem ca. Kon sëñ am, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant sant goo ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem, fu mu yem. Kon waa kuréel bi ñëpp ñu ngi leen gërëm, di leen sant. Gars yi moom bu nekkee ci reer bi dañuy def jikko yi, jikko yi njaayeen du wax jikko yi jóobeen. Kon Yàlla Yàlla defal dégg topp. Lépp lu ci cuwaa ndimbal suñu borom la, waaye lu ci dëgg suñu matadi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.